Nga jël socc nag di ko soccoo. Xam nga dina am tuuti ay ñuxur ñuxur yu ci ne. Won na ko yàq na koor, moom socc bi?
Déedéet, xam nga soccu dafa bokk si li nga xam ne moo di sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Digle nañ sax si koor kii woor muy soccu, waaye na socc bi ba ne nekk socc ba nga xamante ni day am goût.
Surtout soccu guro bi ni mu neexee.
Ay soccu gura, ay soccu sump day nekk la nga xamante ni lu
Moom soccu sump bi mos ngeen ko?
Yooyu yëpp day nekk.
Man de moom lay dalalee sama xel, ngeen baal ma.
Loolu lépp loolu.
Soccu guro bi fan yii.
Waaw, dañ ko sib.
Mu ngi may dimbali de.
Dañ ko sib, dañ ko sib, parce que goût bi mu àndal, moo xam sump la, moo xam guro la, moo xam soccu pataas la, moo xam soccu leneen.
Soccu sump bi baax na de.
Bépp socc ba nga xamante ni dafa am goût rek, dañuy sib si jullit bi nga xamante ni dafa woor mu koy jëfandikoo bëccëgu weeru koor. Am na socc ya nga xamante ni yu naturel la, amul benn goût. Mën nga jël di ko soccu. Beneen bi itam bu mu nekk la nga xamante ni lu tooy la. Maanaam soccu, am na soccu sumpa yoo xamante ni day tooy. Am na ñoo xam ne dañuy jël di soccu ba mu tooy, ñu dajale yëpp yi ngay wax yu sew sewaan yooyu yëpp war na ko yëpp, day nekk la nga xamante ni lu ñu sib la. Donc nañuy def très attention si socc yi nga xam ne moom la ñuy utiliser, di seet ya nga xamante ni amul cafka, amul gu ñu koy soccoo, ndax yeneen socc yi dañ koy sib. Donte la soccu sunna la, waaye cafka ga nga yëg muy jàll fi nga xamante ni moom moo di sëpput, mën na andi li nga xamante noonu moom moo di gàllankoor si sa koor. Te jullit bi bu wooree, li mu war a fexe mooy luy yokk ay yiwam, ay tuyaabam, ay baax baaxam. Waaye lépp la nga xamante ni xëy na daf koy wàññi, na ko jël teg ko.
Li xale yi naan rester concentré.
Voilà, rester concentré. Ndax woor nga ren, da nga fekke déwén wóoru la.
Wóorul, waaw.
Da nga fekke ëllëg sax wooraat ko wóoru la. Kon lépp la nga xamante ni ay directive la, ay ndigle ak ay ndénkaane yi nga xamante ni joxe nañ ko si bëccëgu weeru koor gi. Képp kuy joxe farata boobu rek, dafa war a nekk loo xamante ni da nga war a sàmmunte ak moom ngir sa koor mën a nekk koor goo xamante ni gu ñu validé la si borom bi subhanahu wa taala. Ndax koor goo xamante ni boo ko wooree ba mu jeex, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, nee na Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi jiitu woon yëpp ak nu mu mën a toll. Boo ko wooree ba mu jeex ni ko Yàlla bëggee ak yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu ko diglee, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla daf lay jéggal sa ay bàkkaar yi jiitu woon yëpp. Te yaakaar naa occasion boobu soo ko amee, li la war mooy nga profité aussi, comme ni ko oustaz Mor Thiam di waxee, nee na am na yenn occasion yoo xamante ni but en or la, dugal gagné la, mort subite la.
Il faut en profiter.
Il faut en profiter, ndax ëllëg kenn xamul lan mooy la Yàlla lay dogal bàyyi.
Voilà, beneen laaj bi nga xamee ni jot nañu ko, mu jóge ci internet yi ci ndimbalu Mamadou Ndiaye.